Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñuy suivre sëg bii de Sahadatou Toulab, ñoo ngi leen ndokkeel te di leen siyaara ci weeru tedd mi shahr Ramadan. Kem niñ ko baaxoo defee rek mooy sag waxtu wi rek ñu amal jotaay yi paas nag ñu ànd koog suñu kilifa te diñ sëriñ te di suñu jëriñ ci daar ji. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala may leen fan wu gudd ak wér gi yaram ak xam-xam bu bëri tabarkeel. Tey nag dañoo ànd ak kenn rek ci kilifa yi, ñu koy wax Sëriñ Bilal Dramé, mu ñëwal ñu ci tasawuf ak baatu tasawuf. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلوات الله وسلامه على أشرف خلقه سيدنا محمد بآله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di siyaar kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital suñu nuyoo ak suñu siyaar ci ki nga xam ne mooy xalifatul am di sëñ Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér, ba nga xam ne lépp loo xam ne naal na ko pour liggéeyal ko sëñ Tuubaa rek, suñu borom kàttanal ko ba mu yeggali ko. Ñi dellu di nuyu ki nga xamante ni moo fi toog toogaayu sëñ Maam Cerno Birahim di Seex Bas sëñ Basiiru Anta Ñaŋ, di ñaan tamit suñu borom yàggal ko fi, kàttanal ko ba lim bëgg a liggéeyal baayam suñu borom def mu yeggali ko. Ba tey di nuyu suñ sëriñ mooy bi nga xam ne moom moo ñuy jàngal, mooy nga xam ne lépp lu ñu xam daal ginnaaw Yàlla moom la, mooy sëñ Abdourahmane Mbacke ibnul Abdul Quddus. Suñ borom kàttanal ko, yàggal ko fi ba nga xam ne lépp loo xam ne bëgg na koo liggéeyal islam rek suñ borom def mu yeggale ko. Di nuyu tamit suñ jëwrin Abdul Ahad Ndiaye, moom mi nga xamante ni sëñ bi moom ci boppam moo ñu jël teg ñu ci loxoom, nga xam ne ginnaaw Yàlla tamit lépp lu ñu xam rek ginnaaw Yàlla moom la. Ñu ngi siyaar tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu xarala yi, ku mel ni sëñ Baye Sall ak ñeneen ñoo xam ne ak ñeneen ak ñëpp rek, képp ku ci nekk rek ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di siyaar mbokk dong yëpp. Tey nag dañoo ñëwoon dellusiwaat rek waxtaan wi nga xamante ni moom lañ fi doon baaxoo di amal, suñ borom def yëpp jàll na si jàmm, di ñaan suñ borom ñi nga xamante ni jaar nañ fi yëpp suñ borom def ñu doon ñoo xamante ni borom yi xam-xam la ñu doon, yu jëfe seen xam-xam. Ginnaaw ba nag ñun dañu ñëwoon tey ci li ñuy wax at tasawufu. At tasawufu ci loolu la ñuy dikk. Bu ñu waxee at tasawufu nag, bu fekkee maanaa bu gàtt rek moom mooy daanaka nga fugluwanteeg sa borom ba nga xamante ni lépp loo xamante ni ab safaan la nga moytu ko bu baax a baax, bañ koo def. Man ngaa wax daal at tasawuf bu fekkee ne ci gàttal moom mën ngaa wax mooy nga fugluwanteeg sa borom ci bépp waxtu ak bépp jamono, nga fugluwanteeg sa borom, da nga xam ne rek lépp loo xam ne am na rek nga xam ne suñ borom la, lépp loo xamante ni am na rek nga xam ne dogalam la, nga xam daal da ngay gërëm lu suñ borom def, nga xam ne bu la mayee nga sant, ba tey bu la xañee nga sant. Ba tey ci gàttal rek mën ngaa wax ne loolu mooy tasawuf, soobu sa borom daal, fugluwante sa borom rek, lépp lu muy aaye nga moytu ko bu baax a baax, lépp loo xamante ni da koy tere rek nga moytu ko, lim digal lim digle nga def ko. Dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax as mooy Sariyu Saqat yi, dañoo waxoon ne daa tase woon ak benn borom xam-xam ni moom, mu laaj ko ne ko yéen ana nan ngeen di def? Mu ne ko ñun de saa boo xamante ni suñ borom xewal nañ ñu sant, bu ñu xañee ñu muñ. Mu ne ko ah loolu de moom ak suñu xaj yi nga xam ne ñoo nekk Baxdaad ñoo ne si képp yam, ñoom de bu leen seen borom joxee dañuy sant, bu leen xañee nag ñu muñ. Kon dafa bëgg jàngale foofu wax ne jëmmi muñ moom su la suñ borom xañee da ngay muñ, bu la suñ borom joxee tamit da ngay muñ. Kon boobaa loolu la bëgg a jàngale bu baax. Ndax ab tasawufu nag mën ngaa jàpp ne dafa bokk ci benn ci ponkul islam yi nga xam ne dafa bokk ci comme yi nga xamante ni xam benn fànn ci mooy ci diine, mën nga koo jàppee loolu dafa bokk benn fànn ci diine, mooy xam-xam la boo xamante ni day tax nga mën a sellal sa diggante ak sa borom. Ndax bu fekkee ak tasawufu mën ngaa jàpp ne rek bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril ñëw na di jàngale diine, ba mu yeggee ci maa huwal ihsaan, dana ko mooy nga Jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Bu fekkee ne melal ni yaa ngi koy gis tamit, nga xam ne moom mu lay gis. Mooy an ta'budallaha ka annaka tara, in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Kon boobaa loolu la waxoon. Ba tey as suufi yu nag, wala baatub a tasawufu, jëmmi baat bi ci boppam moom rek bëri na ay wax yuñ ci wax. Xam ne daanaka boo xoolee am na ay maanaa yu bëree bëri yoo xamante ni jege na 1000 maanaa, waaye daa am yoo xam ne rek moom lañ ci indi. Am na ñu ne baat bi dafa bàyyeekoo ci suffa. Suffa mooy lan? Suffa nag buñ ko waxee dañ koy firee ab ruq. Dañoo waxoon ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am ñoo xamante ni dañ daan féetewoo ci benn ruq, nga xam ne saa boo xamante ni diine mooy lislaam soxna leen ñu dem xare ji, bu leen diine soxlaa dañuy dem xare ji, bu ñu xaree ba noppi nag ñëwaat toogaat ci ruq ba, nga xam ne seen dund wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci daan taxaw bu baax a baax. Am na ñu ne fa la baat bi bàyyeekoo, am ñu ne déedéet, jëmmi baat bi ci boppam daa bàyyeekoo ci li nga xamante ni moom mooy as safu. Safu bi firi sàpp. Ñi ne lu tax? Ñi ne nag ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa tasawuf bi, ñoom dañu ak li nga xam ne mooy tanzim, mooy nizaam organisé, nga xam ne lépp lu ñuy def muy xare wala julli, ñoom dañuy fonk nizaam, te mooy jëmmi sàppe, sàppe gu jub, nga xam ne daal ñu ne fa la bàyyeekoo. Ba tey am na ñu ne daa bàyyeekoo ci suuf bi firi ngëndal. Am ñu wax loolu ndax lan? Ndax comme ñoo gis ne daal solo googu dafa doon solo goo xam ne solo gu xaw a xeeboo xeebal, te ñoom dañoo wan ginnaaw àdduna. Ba tey am na ñu ne daa bàyyi ko safu bi firi sell. Ba tey am na ñu wax loolu, waaye lu ci mën a am rek wax ji bëri. Ba tey am na ko ñuy wax Muhammad Jamilul Ghazi, moom daa wax ne bu dee baatub as suufiya dafa bàyyi ko ci baat la boo xamante ni kalimatu yunaani la, nga xam dañ koo jëlee ci hikma, baat bi di firi hikma. Am ñu wax loolu. Waaye nag moom nee nag comme naka lii nit ñi di wax naan ci suuf la mooy ngëndal la bàyyi ko, nee na wax jooj moom daanaka dafa xaw a doy di lool. Moom loolu la wax, moom mi nga xamante ni moom mooy Muhammad Jamilul Ghazi. Tasawuf nag moo tax boo xoolee ci loolu sëñ bi dafa waxoon ne su mastiqaaxu kalimatu tasawufi muxtalafun fihi bi aqwalin tafi, fa qiila suffatun wa qiila safu wa qiila suufun qiila safun, mooy faqfu. Moom loolu sëñ bi waxoon. Waaye tasawuf daal day tax li nga xamante ni moom mooy nga mëneeg sa borom, nga xam ne daal kenn ku ne xam nga ne suñ borom dalaa dénk ay noon yoo xamante ni daanaka mën na laa gàllankoor lu baree baree bari. Lu mel ni xeetu bakkan ak adduna ak bànneex ak saytaane, nga xam ne kenn ku ne loolu rek noonu la boo xam ne da ngaa taxaw ak moom. Tasawuf nag da lay dimbale nga mane yooyu noonu, sa noonu yooyu noonu. Benn lu mel ni a nafsu, nga xam ne bii mooy bakkan, moom moo ci njëkk wala mën nañ koo jiital. Moom ci boppam dafa bokk ci noonu mooy doomu aadama. Ndax boo demee ci alxuraan, wa ma ubarri'u nafsiya inna nafsa la ammaratun bi suu, ba tey wanaha nafsa anil hawa. Comme da nga xam ne kon boobaa ba bakkan ci boppam daa am bànneex yoo xamante ni suñ borom da koo defaaleeg moom, nga xam ne da ciy xiirtal doomu aadama bi, nga xam ne jëmmi bakkan sax dañuy wax ne bi ko suñ borom sàkkee ba mu ko laajee yow la kan, dane man maay man, yow yaay yow. Ginnaaw ba nag da ko xiifal lu tolloog 40 fan. Ba mu ko xiifalee na ko yow yaay kan, mu ne ko yow yaay suñ borom bi nga xam ne yaa jara wéetal, man maay bakkan. Kon ñi xam ne kon boobaa bakkan am na yoon woo xamante ni jàngal nañ ko, xam ne ci mutasawwif yi danañ wax ne bakkan boo ci bëggee mucc nii nga koy jaaree. Bokk na ci ki nga xamante ni moom bëgg naa mucc ci li nga xamante ni mooy bakkanam, kon boobaa day jéem a def li nga xamante ni rek moom mooy xiif, xiif bu digg doomu fu mu toll. Moom nag loolu moo ko ci mën a musal, waaye loolu rek pour mu mucc ci moom dana jafe. Moom nag am na ngàndaay yoo xamante ni ci lay songee doomu aadama bi. Bokk na ca nag moom mooy ngay regg foo toll. Saa booy regg rek sa bakkan mën na laa mane. Ñaareel ba mooy li nga xam ne moom mooy bànneex, wala bu fekkee ne bakkan moom noonu la, waaye bànneex tamit noonu la mel. Nga xam ne moom ci boppam bokk na ci li nga xam ne moom mooy gàllankoor doomu aadama, mooy wana nafsa anil hawa googu ma waxoon sànq. Kon boobaa moom da nga xam ne jëmmi bànneex tamit lu sonal doomu aadama la, bànneexu bakkan, te mooy al hawa. Moom tamit bokk na ci li nga xamante ni day sonal doomu aadama bi, fu mu toll rek mën na koo gàllankoor. Ba tey bokk na ci li nga xam ne moom mooy sonal mooy asaytaane, te mooy iblis. Moom nag dañuy wax ne moom si boppam suñ borom moo ñu wax ne seen noon la, inna saytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Suñ borom moo ne seytaane noonu la, na ngeen ko jàppee noonu. Kon boobaa moom nag Ci boppam tamit pour nga mëne ko rek, tasawuf dalay tegtal yoon wi nga xamante ni moom da boo ko fa jaaree rek mën nga kaa mëne, mën nga kaa mëne moom saytaane. Ba tey moom nag bokk na ci li nga xam ne moom moo la ciy musal. Moom wax nañ ne am na ñett yoo xamante ni moom mën na cee musal. Mooy bi ci njëkk moom mooy ngay taxaw julli jàkka foo toll, ngay julli ci jàkka ji, di julli julli mbooloo. Ba tax ba tey li nga xam ne moom mooy sikar, zikrullah, di tudd Yàlla foo toll, ba tey mën na la cee musal. Ñetteel ba nag mooy ngay jàng alquran. Waaw, neen loolu rek boo ko defee suñ borom mën na la caa dimbale. Moo tax mu ne salaasatun jaada biha bayaani, awaluha al masjidu, thumma saani dawaamu dikrullahi fil azmani, thaalisuha tilawatul qur'ani. Xam ne kon boobaa ba pare nag ngay settantal maanaam bi tuhri ma tadabburil maani, nga xam ne settantal maanaam loolu mën na laa dimbale ba nga xam ne suñ borom mën na laa def nga mucc ci li nga xam ne moom mooy saytaane. Ba tey moom saytaan nag am na ngàndaay yoo xam ne ci lay songee doomu aadama ba mëne ko. Bokk na ca moom mooy ngay sàggan ci tudd Yàlla ak li nga xamante ni moom mooy sàggan ci tudd Yàlla daal. Boo ko defee rek mën na la caa mëne bu baax a baax moom mi nga xam ne moom mooy saytaane. Kon nag loolu mën nga koo kii bu baax a baax. Ak tasawuf nag bu fekkee ne ki nga xam ne moom mooy Ghazali daa wax ne tasawuf ci boppam fardu ayni la. Moom dafa wax ne fardu ayni la. Fardu ayni bu ñu ko waxee nag mooy leen loo xamante ni faaw rek yow sa bopp yow yaa ko mën a defal sa bopp nga mën ci mucc. Ndax doomu aadama noonu yooyu ñu wax sànq bu góorgóorluwul rek noonu yooyu noonu mën nañ koo mëne, te buñ ko mënee rek mën nañ ko yóbbu safaan ba. Ci loolu nag la war a tàggatu. Moo tax Xasaali moom daa wax ne am mooy sëñ bi nee na daa wax ne daa wax ci Masaalik ne waxi kii la, mu ne Xasaali la, mu ne amma tasawuf fardu ayni la dal Xasaali bi duuni may ni. Kon xam ne kon bu baax da nga xam ne kon bu baax loolu fa da jëm la. Ginnaaw ba nga xam ne jàng nga ba noppi, saa boo xamante ni jàng nga ba xam ba noppi, kon boobaa ànd ak sëriñ boo xamante ni moom moo lay teete ci yoonu Yàlla, kon ne nga xam ne mënta ñàkk ci ginnaaw ba nga xam ne jàng ba xam-xamee sëriñ boo xam ne moom moo la jiitu mën laa teete ci yoonu tasawuf. Ndax suñ borom day wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. Ginnaaw kon ginnaaw ba ragal Yàlla amee ba noppi la wax ne ci ngeen ànd ak ñi nga xam dañoo jubal dëggal. Ndax kon ginnaaw ba ragal Yàlla amee la, ndax ginnaaw ba nga xamante ni jàng nga wala suñ borom dimbal la ba nga ragal Yàlla ci nga mën a mucc ci yenn bànneex, kon boobaa mën ngaa tolloog ñi nga xamante ni rek wala nga ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay teete ci li nga xamante ni moom mooy tasawuf, teg la ci yoon woo xamante ni yoon woowu la. Nga xam ne daal sëriñ boo xamante bu xam yoon wala man la faa jaarale. Ba tey foofu nag yow mi xam ragal nga Yàlla bu bëgg ut aw yoon, na nga xool koo xamante ni doy na ba man yoon wa, xam yoon wa, xam ne cël yaag la cay jameek la nga xam ne bokk ci yëpp xam na ko, man koo génnee, nga ànd kooku mu teg la ci yoon. Waaye nag da ngay am na nooy moytoo rek wala am na nooy ñàkk moytoo rek, mën ngaa ànd ak koo xam ne mën naa am doo teg ci yoon wa dëgg-dëgg, ba pare ngay sikk sa bopp te fekk ne yow yaa xool koo xamante ni jartu ànd nga ànd ak moom. Kon boobaa loolu am na ci. Ba tey dañuy wax ne jëmmi tasawuf moom ci boppam dañuy wax ne ay ponk yi nag teewut xaw naa bëri lool, waaye borom xam-xam yi niñ ko définir mooy ni ñu wax ne mooy tasawuf. Buñ xoolee jëmmi wax yi rek mën naa dem ba mat 2000 wax, waaye teewul rek kenn ku ne ci borom xam-xamu tasawuf yi moom fu xam-xamam toll rek ak fi nga xamante ni fa la gëstoom ak farloom toll daanaka fa lay waxee. Ndax boo xoolee sëñ bi bi mu indee li nga xamante ne moom mooy ponk tasawuf, ni mu ko indee ci téereem yu bëree bëri, des fois day mel ni mën naa andi wax ji, andi waxi kii, mel ni mu andi wax Sëñ Abdul Xaadir Jilaani, wala mu andi waxi si Ahmad Tidiane yi. Boo demee ci fi nga xam ne moom mooy fi muy dénk Muhammad, moom loolu wax na ca, andi na ci yenn wax joo xam ne Cheikh Muhammad Tidiane moom moo ko wax. Kon boobaa nag moom nag lim ci lim bokk na ci mooy sumtan, mooy sumt ak sumtu nga xam ne moom mooy noppi, taxoog noppi. Kon boobaa mën na laa musal, taxoog noppi foo toll mën na laa musal. Ndax dañuy wax ne Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu danaan def ne man nag saa boo xamante ni wax naa wax joo xam ne wax ju amul njëriñ la rek, danaa fexe ba nga xamante ni danaa julli ñaari rakka. Mu dem ba nga xamante ni loolu daa yomb ci moom lool, mu ne boo ko defee danaa saa bu ma waxee wax ju amul njëriñ danaa woor. Mu def loolu daa mel daa mujj yomb ci moom lool, mu ne danaa fexe daal saa bu ma waxetee wax ju amul njëriñ rek danaa fexe ba génne dara rek ci li nga xamante ni moom mooy xaalis joxe ko. Ginnaaw boobu nag La kii bu baax a baax ci la mel ni daal loola dañ na ci moom. Kon baa jëmmi ak sumtu moom mooy bi firi noppi moom, kon baa mën nañoo taxaw moom bokk na ci ponk yi. Ñaareel ba nag moom mooy jion ak jion mooy bu ñu ko waxee moom mooy xiif. Xiif nag bu ñu ko waxee waxuñ nga xiifal sa bopp ba lot, xiif ko diggu doomu nga xam ne day tax lépp loo xam ne sa activité yi la du la ko tere. Nga xam ne daal xiif ko diggu doomu comme sànq dañu waxee woon bakkan, nga xam ne dañuy wax ne bakkan moom daanaka xiif rek ko mënal dara, ndax sànq wax nañ ci ginnaaw ne suñu borom ba mu ko xiifalee rek la soog di mel ni lu yaru. Ñaareel ba wala ñetteel ba moom mooy moytu li nga xam ne moom mooy bidaa, waccinaabul bidaa, moytu bidaa. Bidaa tamit dañ ko war mooy lépp loo xamante ni bokk ci diine rek ñi moytu ko bu baax a baax, xam ne bokk ci diine ñu koy moytu. Loolu ba tey ci tasawufu bokk na ci ponk yi. Ba tey li nga xam ne moom mooy tuub, tuub foo toll moom da nga koy def. Ñi nga xam ne ñooy mutasawwif yi, kenn ku ne fa nga xam ne fa la sa tuub toll ak sa gëm-gëm ak fi nga xamante ni fa la sa daraja toll, comme noonu ngay tuubee. Wax nañ tuub nag, waxoon nañ sart yi comme yàgg nañ koo jàng. Bu fekkee ne daa fekk ngay def dara, da nga koy bàyyi fa saasa saasa, waaw, te tamit da nga koy bañ a dellu. Ah, mooy da ngay yéene bañ caa dellu, tuub fa saa mu naqare la lool te nga bañ caa dellu. Te tamit nga xam ne tey bu fekkoon ne suñu borom defal na la jox delloo na la cër boobu rek, nga xam ne loolu yow doo ko defaat. Nga xam ne daal doo bàyyi ba lot nga soog di def li nga xamante moom mooy tuub. Mel ni yow da nga am jàngoro yoo xam ne mooy Yàlla moo la ko def nga soog tuub, déedéet. Nu mën a demee rek, kon boobaa rek da ngay tuub foo toll, te boo tuubee bañ a delluwaat ci la nga defoon. Waaye nag bu fekkee ne seytaane da laa mëne wala ba nga xam ne dellu nga ci li nga xamante ni mooy bàkkaar bi nga xam ne defoon nga ko, kon boobaa rek soobu waata rek tuub foo toll rek. Kon baa ba tey ci loolu ci la bokk. Bokk nañ ba tey di foog, di nangoo foog. Suñ borom nag daa bindaale doomu aadama nelaw, waaye ngay néewal sa nelaw foo toll rek, di foog guddi gi, di jaamu Yàlla, di zikkar, di def ay askar, ndax suñ borom moo ne wadkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Di def li nga xam ne moom mooy wàllu askar yi foo toll, di def tamit li nga xamante ni moom mooy wàllu zikr yi, di tudd suñ borom foo toll. Loolu da nga koy def bu baax a baax foo toll, ndax loolu mën na laa dimbale nga mën a def sa borom ba mu yokk sa daraja. Ak beru, li ñuy wax beru, nga def ko foo toll ba tey ponk yi boole nañ ko ci. Ah, beru, ndax di beru di wéetal sa borom, bu fekkee ne beru ga mënta ñàkk, nga mënta ñàkk, nga xam ne yow mën ngaa beru te du la jural dara loo xamante ni da nga koy yàq sa diggante ak sa borom wala sa diggante ak sa morom, boobaa nga beru moom moo gën. Ñaare ba nag mooy jëmmi beru ga ci boppam mën nañ koo xaaj nag mu tënk ko ci ñett. Bu fekkee ne beru ga moom mën naa ñàkk wala mënta ñàkk, nga xam ne yow daal boo toogee ci biir nit ñi mën naa am da ngay xuloo ko xeex wala ngay wax wax ju amul njëriñ, kon baa nga beru moo gën. Waaye nag bu fekkee ne yow ci boppam boo toogee yow la, yow yaa war a jàngal nit ñi wala yaa leen war a xamal wala am médecin nga boo xamante yaa war a faj nit ñi, te faaw nit ñi moom dañuy aajowoo koo xamante ni moom moo leen faj, kon baa faaw rek yow da ngaa war a toog bañ a beru, wala nga ñëw saa boo xamante ne soxla woon nañ la ci loola rek nga def loola ba pare, boo defee loola ba noppi nga delluwaat beru jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Ba tey bokk na ca mooy jéem a jub. Jub buñ ko waxee nag da ngay jéem a jub foo toll, ndax saa boo tegoo ci yoonu njub nag nga bañ koo wàcc ba faw faw, ndax saa boo ci wàccee rek mën nga am suñ borom xam nga fan la mooy fan ngay wuyu jël suñ borom, mooy xam nga fan la lay faat di dikkale. Kon war ngaa fexe saa boo tegoo suñ njub rek suñ borom dimbale la ba nga xamante ni wala nga ñaan suñ borom wala sóobu bu baax a baax, bañ a fexe rek ba wàcc yoon wa. Li nga xam ne mooy aliya daal yi nag da cee dolli li nga xam ne mooy taqwallah, mu ne faaw rek ngay ànd ak di ragal suñ borom foo toll, ndax ragal suñ borom li mën a jural bari na. Mën naa jural doomu aadama bi mu am xam-xam boo xamante mën naa kawe njortam, ndax suñ borom moo ne wa taqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen seen borom rek, bu ngeen ragalee suñ borom mën na leen a xamal. Kon boobaa ragal Yàlla ci boppam mën naa def nit ki doon koo xam ne ko am xam-xam lay doon. Ndax des fois da nga gis ko ragal Yàlla koo xam ne da ngay dégg ñu naan kii de jàngut wala man ki am njàngam fan la yem, te deew ragal Yàlla dong moom mooy tax xam-xam boobu dikkal. Kon boobaa moom la ñuy wax naan wa taqullaha wa yuallimukumullah, mooy ragal leen Yàlla rek suñu borom xamal leen. Kon boobaa mën na caa bokk. Kon boobaa moom nag sëñ bi da koo tënkoon, mu ne woon arkaanuhu naarifu minha safa sumtan wa juu'an, mooy sumtan wa juu'an wa tinaabal bidaa wa tawbatan wa saharan wa usla summa istiqamatan fa ni'mat xasla wa saada sayxuna yada wa saada sayxuna al yadaali thamina taqawal ilahi sahiran wa batina. Kon baa ci la bokk, loolu lenn la rek ci aw yoon. Ba tey ki nga xamante ni moom mooy Seexuna Ahmad Tidiane yi, moom wax na ci boppam, moom nam définir tasawuf mooy nam wax tasawuf, moom da wax ne Inna tasawufa huwa imtisaalu amri allati daama lahu aljalaalu maa tinaabi kulli ma anhu naha fi zahirin wa batinin ahlu nuha. Daa wax ne suñ borom ci boppam li nga xamante moom mooy tasawuf, daa wax ne mooy topp li nga xam ne moom mooy ndigal, lépp loo xamante ni suñ borom dig na ko nga fexe cee taxaw sa kem kattan, mooy lépp loo xamante ni rek mooy nga ko nga mën koo def, lépp loo xam ne tere na ko mooy nga mën koo bàyyi ni mu ko teree. Kon ba moom noonu la ko définir, mooy lu feeñ ak lu nëbb. Lu feeñ nag mooy moo xam nga nekk sa biir néeg wala nga nekk yow dong wala nga ak lu mën a doon rek nga jéem a doon koo xam ne daal yow ko sàmm ngay doon. Kon ba jëmmi tasawuf daal ci gàttal mën ngaa wax ne day tax daal nit ki lépp loo xamante ni rek aada la woon ju muy def mën naa tax mu bàyyi ko rek, mel ni lekk ba suur wala nekkee lekkee nu ko neexee, waxee nu ko neexee, nelawee nu ko neexee, doxee nu ko neexee, jëfee nu ko neexee. Tasawuf daal jikko yooyu lay dindi ci doomu aadama bi. Ndax sax yooyu moom bëri na ci lu mel ni lekk moom dañuy wax ne doomu aadama bi saa boo xamante ni rek ab lekk day lekk wala lekkaakoon la rek, suñ malaaka yi ci boppam dañuy jooy. Saa buñ jooyee rek ci boppam dañuy jooy ci moom, te buñ jooyee ñaanal suñ borom, ñaan suñ mooy yër am yërmande ak ñeewante goo xam dañ ko am ci moom ngir rek jaam bi lu mu doon koo xam ne ab lekkat la. Kon baa sikk yu bëree bëri yoo xamante ni tasawuf da koy def. Ñu jàll ci beneen tom mooy li nga xam ne moom mooy xarakatu tasawuf, jëmmi tasawuf kañ la commencé. Dañuy wax ne tasawuf moom daanaka yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamonoom la tasawuf ñëw, ndax ci li nga xam ne moom mooy jamonoy sahaaba ya dañuy fekk ci téere bu ñuy wax xilyatul awliya, borom téere ba tudd li nga xam ne abi mooy Abu Nahim al Asbahani, mooy lil hafiz silya, mooy xilyatul awliya lil hafiz Abi Nuaym al Asbahani, kenn la ci koo xam dafa siiw ci muhaddisiin yi. Mu ne mu wax ne moom dane xulafa al arbaa yëpp, Abu Bakar, Omar, Ousmane, Ali, ñëpp ñoom ay mutasawif lañ. Moom loolu la waxoon, moom loolu la wax ci téere bi ñuy wax xilyatul awliya. Ba mu tegee tamit teg na ci li nga xamante ni moom mooy li nga xamante moom mooy taabi'an yi yëpp teg na leen ci ne ñoom ci boppam ñoom ñëpp mu lim ci ñu bëree bëri ñoo xam ne ay mutasawif la, xam ne day wàcc wàcc ba xam lim ñëpp. Waaye nag teewut moom mu wax loolu. Waaye nag jëmmi tasawuf ci li nga xamante ni moom mooy alimul islami kañ la fa tasaaroo mooy ci siècle troisième siècle ci la commencé tasaaroo ci li nga xam ne moom mooy monde islamique bi. Nga xam ne ci la commencé, nga xam ne dafa mujj doon yoon woo xam ne wu ñu ràññee la, ba nga xamante ne tuddee nañ ko aw yoon woo xam ne mu mayees la, nga xam dañ koo xamee ci bis mu tariqa suufiya, nga xam dañ ko cee xam. Nga xam ne ñu bëree bëri sax ci borom xam-xam yi dañ cey mujj, ci lañ mujj nekk. Lu mel ni li nga xam ne moom mooy Junaydi al Baghdadi, moom mutasawif la woon. Bokk na ci Ahmad ar-Rafa'i, moom la woon. Abdul Qadir Jilani moom la woon. Ahmadul Badawi moom la woon. Ibrahima ad-Dasuqi moom la woon. Abu Hasan az-Zazili ba tey moom la woon. Am na ku ñuy wax Abu Madian al-Ghawth moom la woon. Muhyiddin Ibnul Arabi moom la woon. Ak ñu bëree bëri ci borom xam-xam yi ñoom la woon, ba xam day wàcc sax ba suñ réew yi suñ mag yëpp daanaka moom lañ. Mooy Sayxul Xadim mutasawif la woon, ki nga xam ndax moom sax boo xoolee téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan ak Mulayyinu Sudur, Munawwiru Sudur, Maqaaliqu Niiraan yëpp boo xoolee ci tasawuf lay wax. Boo xoolee si téere yi nga xam ne ñoo jàngal di lu mel ni tasawudu sixaar ak yi nga xam ne mooy lu mel ni tasawudu subbaan, am na cër buntu boo xam ne daf ko faa cëralee, am day wàcc. Ñoom ñëpp ay mutasawif la ñoon. Ba tey nag bokk na ñoom li nga xamante ni mooy seen farlu ginnaaw ba tamit dañ ko bindal ay téere yu baree bari yoo xamante ni yu siiw a siiw la, yoo xamante ni ci tasawuf lay wax. Xam ne téere yu baree bari xam ne bokk na nga xam dañuy wax li nga xam ne moom mooy jëmmi usul fiqh ak bànqaas yi ak yi nga xam ne moom mooy xawaayid yi. Bokk na ci téere yooyu nag yi nga xam ne def nañ ko mooy hikmul ataaya boo xam ne Ibnu Ataillah moom moo ko def al Iskandari. Ba tey bokk na ca xawaayidu tasawuf boo xam ne a Cheikh Ahmad Az-Zarruq, xam ne sëñ bi lim koy tudd ci ay wayam bari na lool lool. Moom wax na ja ba wax ne nag tasawuf moom dañu jàpp ne aw yoon la rek, ni nga xam ne fiqh ak tawhid nam doonee aw yoon wala ni mu doonee li nga xamante ni moom mooy xam-xam ak fànn, moom loolu la. Ba tey bokk na ca Ihya Ulumuddin bu Imaamul Ghazali, moom tamit day jàngale tasawuf. Ba tey risalatul Qusayri bu Imaamul Qusayri ba tey bokk na ci ak téere yu bëree bëri. Boo wàccee fii sànq am téere yu lim ci tasawuf la. Ba tey boo demee ci li nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim, boo demee Ruhul Adab da nga fekk mu doon loo xam ne lu bëree bëri ci tasawuf la. Moom tasawuf nag li koy nit ñi di jam daa bëri lool, waaye nag jam nga moom mën naa ñàkk xam mën na koo waral, ak li nga xamante ni mooy ñàkk gëstu, ak nga doon xale bañ mën laa nax, wala nga doon jigéen Sa ñàkk jàng sori bañ mën laa nax fëkk la. Waaye nag jëmmi tasawuf moom yoon la woo xam ne dafa leer mel ni leeru jant, comme ni ko sëñ bi waxee ci Masaalik. Moom ci boppam yoon wu leer a leer la woo xamante ni aw jaarukaay la, nga xam ne képp koo xam ne jaar nga fa rek mën ngaa mucc. Ñenn ñi moom dañuy xeex tasawuf ngir lan? Seen xol daa amul ràgg, nga xam ne ñoom mënewuñ diggante seen borom ngir seen ràgg xol. Ñenn ñi dañuy wax ne tasawuf moom xóotal la ci diine rek, waaye bokk waaye loolu lépp ak ñàkk xam rek moom moo ko waral. Am ñun tasawuf moom ëppal la ci diine ak li nga xam ne moom mooy, waaye nag du dara lu dul ëppal rek ci diine. Am ñu ne dañ koy ŋàññ nag ngir tayal, nga xam ne pour mën a diggante seen diggante seen borom day doon loo xam ne lu jafe la. Moo tax ñoom ci boppam daanaka dañuy ŋàññi tasawuf lu bëree bëri. Am ñoo xam ne seen bànneexu bakkan lañ toll, te fekkee tasawuf moom lépp loo xam ne xeetu bakkan ak bànneex la rek, kon boobaa ñoom tasawuf ci boppam moom da koy interdit, jëm ko dindi ci yow bu baax a baax. Ñenn ñi dañuy wax ne tasawuf ci boppam ak teengal diine dong la, am na ñuy wax loolu, waaye nag yëpp ngir weddi rek. Waaye nag mel ni rek ñoom ci boppam boo xoolee day mel ni rek ak taxaleen jàpp, waaye nag mbiru tasawuf moom dafa doon lu leer a leer, lu leer naññi naññi, nga xam ne yoon la woo xam ne daal yoon wu leer la. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax, di sant Yàlla, di ñaan suñ borom def ñu doon borom xam-xam yoo xam ne ñu jëfe seen xam-xam la ñu doon mbégum gaa yu baax yi, doon sagu képp koo xam ne murid nga, doon tamit sagu képp koo xam ne jullit nga. Suñ borom def ñu borom xam-xam yu jëfe seen xam-xam tegu suñ borom, di ñaan suñ borom mu teg ñu si yoonu njub. Lépp loo xam ne ay tereem la mu xiirtal ñu bañ moytu ko, lépp loo xam ne ay digleem la mu defal ñu ko bañ mën faa jaar. Walhamdulillahi wasalaatu ala asrafi xalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil.